Wa xayra alhadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bidaa, wa kullu bidaatin dalala, wa kullu dalalatin fi naar. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi wéyal jataay bi nga xam ne dooroon nañ ko ca àllarba jëla jàll, te taxawoon ci barab boo xam ne xëy na lor moo taxoon nu taxaw fa. Nu war a tàmbalee tey ci ma kaana lil mushrikina an ya'muru masajid Allahi shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fi nnaari hum xaalidun. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhiri wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Borom bi subhanahu wa taala daf nuy xibaar wane ne maa kaana maanaahu ma saxa wa ma staqaama. Maa kaana yellut wala maa kaana wérut wala maa kaana jubut lil mushrikin, ñi nga xam ne ay mushrikin lañ. Waaleykum salaam. Maa kaana jaaduwut lil mushrikin ay yaamuru ñuy dundal masajid Allahi, jàkka Yàlla. Ñi nga xam ne ay mushrikin lañ, yellut wala jubut ñuy dundal masajid Allah, jàkka Yàlla. Baatu masajid Allahi jooju nag am na ñoo xam ne dañ koo jànge mufrad, mooy masjid Allah, donte ñu baree bari ci boroom xam-xami njàng ñu ngi ko jànge masajid, def ko mu nekk jamu. Su ko defee mën naa am liñ jublu ci jamu bi muy masajid Allahi mooy masjidul xaram dong. Masjidul xaram mooy jàkka ju mag jooju nga xam ne moo nekk biir Makka. Su boobaa kon léegi gannaaw moom benn jàkka joojee rek la, kon lan moo tax ñu di ko jamu naan masajid Allah? Ñu ne loolu kat dagan na ci lépp loo xam ne dafa bokk ci asmaul ajnaas, lépp loo xam ne ismu jins la, mën nga caa jëfandikoo baat boo xam ne jamu lay doon te fekk mufrad ma nga soxla. Comme ni ñuy waxee ne fulaanun yarkabul xayla, maanaam diw day war alxayl, te xam nañ ne moom faras dong la war, te xaylu muñ ko waxee moom mboolem fas yi da cee mën a dugg. Kon mën naa am masajid Allahi jooju ñu jublu ci al masjidul haram dongu, donte dañ koo jamu ndax dafa bokk ci asmaul ajnaas yi, te loolu dagan na ci. Xasanul Basri moom nee na masajid boo gisee ñu jamu ko te fekk masjidul haram dong la ñuy wax, mooy li annahu qiblatul masajid. Jàkk yi ci àddina bi yépp jàkka jooja mooy seen ndey, ndax inna awwala baytin wudia linnaas lalladi bi bakkata mubarakan, mooy seen ndey ñoom ñëpp. Kon loolu war naa mën a tax ñu ne masajid masajid Allahi te fekk sax moom jàkka jooja rek lañ si jublu. Alfaraaw mi nga xam ne wàllu naxoo ko gën a itteel moom dane léeg-léeg ñu jël mufrad teg ko ci palaasub jamu, léeg-léeg ñu jël mufrad teg ko ci place boo xam ne palaasub jamu lay doon. Comme niñ naan fulaanun kasiiru dirhami, nga xam ne kasiiru dirhami googu dafa taxaw taxawaayu kasiiru darahim. Wala ñu ne fulaanun yu jaalisul muluk, diw day toog ak buur yi te fekk sax mën naa benn buur rek la toogal. Su ko defee imaara ñaari maana la am. Xam nga dañ ne ñi nga xam ne ay mushrikuun lañu, maanaa du wér mukk an yaamuru ñuy dundal masajid Allah. Imaara ñaari façon imaara ñoo am, benn mu yor maanaam xaqiqi wala maanaam majazi. Maanaam mi nga xam ne mooy imaara dëgg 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 mooy tabax jàkka ji bam doon jëmmi jàkka, ñu yëkkati ko, maanaam birig yi ñuy tegaloo ba mu doon jàkka, maanaam tabax jàkka daal. Imaara googu nga xam ne guñ xam la, nga xam ne imaara xaqiqiya la, mën naa am ñu jublu ci loolu. Mën naa am itam muy imaara goo xam ne imaara maanawi lay doon, mooy jàkka ji lim laaj ci wàllu jaamu Yàlla, lim laaj ci wàllu ragal Yàlla, ñu di ko def ci biir jàkka ji, loolu mën naa nekk imaara maanawiya. Su ko defee.
Su fekkee ne dañoo jël imaara bi nga xam ne mooy xaqiqiya, ñu ne moom la si jublu, kon dañ naan ñi nga xam ne ay mushrikuun lañ, du jaadu ñuy tabaxal jullit ñi ay jàkka, ndax su boobaa dañ leen di mën a mannu, ñoo leen tabaxal seen jàkk. Su fekkee ne dañoo jël maanaa imaara jox ko maanaam majaziya, te mooy taqoo ak jàkka ji di fa jaamu Yàlla, loolu itam kasaalika yéefar yi ñoom seenu jaamu Yàlla ci boppam Yàlla da koo kontewut, ndax shirk dafa nekk ci ñoom. Ñaareel bi itam dañ leen a aaye ñuy jege masjidul haram. Benn bu ci nekk manis na ko jox maanaam moom. Borom bi subhanahu wa taala xam le ne maa kaana jubut moos wala muy wér lil mushrikina ay yaamuru masajid allah. Ñaari imaara yi bu mu ci mën di doon, moo xam imaara xaqiqiya la wala mu nekk imaara maanawiya, maanaa jaaduwut ci ñoom ñu di ko def. Te fekk jamono boobee shahidina ala anfusihim bil kufr, jamono boobee ña ngay feeñal loo xam ne ak kéefar la, daa mel ne ñi ngi seede ci seen kaw loo xam ne ak kéefar la, mooy ña ngay feeñal loo xam ne ak kéefar la, di samp ay xëram, di ko jaamu, di ko def ay Yàlla bàyyi borom bi subhanahu wa taala. Loolu bu ñu waxee ci seen làmmiñ ak bu ñu waxul ci seen làmmiñ, seen xaal bi ngay gis day seede ne ñoom maanaa dañoo weddi Yàlla. Ndax bu ñu weddi wutoon Yàlla kon danañ jël xërëm yi génne ko ci biir masjidul haram bi lépp. Te xam ngeen ne sallallahu alayhi wasallam bi muy ñëw Màkka fekk na fa lim ay limu xërëm kenn xam nu mu toll. Kon ñoom mënuñoo dundal jàkka ji te na ko Yàlla soxlaa, te fekk jamono boobee shahidina ala anfusihim bil kufr, maanaam ñi ngi seede ci seen kaw loo xam ne ak kéefar la, mooy am na luy feeñ ci ñoom loo xam ne ak kéefar la, te mooy samp xërëm yi nga xam ne moom la ñu samp. Kon nan la ñuy boole diggante ñaari yëf yoo xam ne dañoo dàqonte? Fa kayfa yajma'uuna bayna amrayni mutanafiyayni, te mooy lan? Imaratu almasajid allati hiya min sha'ni almuminin, dundal jàkka yi, te kenn ku nekk xam ne dundal jàkka jullite koy def. Ñu bëgg caa boole waale nag seede ci seen kaw loo xam ne ak kéefar la, te loolu laysat min sha'ni man yataqarrabu ila Allahi bi imarati masajidihi. Maanaam mënoo ne damay dundal jàkka ji, te loolu mbirum jullit, jullit mooy dundal jàkk. Wala nga bëgg a woote ne man damay dundal jàkka ji, te yow waxtu nekk yaa ngi def loo xam ne fii day safaanoo aku kéefar, dafa safaanoo ak jullit. Wala am ñu wax ne shahada boobu mooy buñ dee war kaaba gi dañ naan labbayka la sharika laka illa sharikan huwa laka tamliku huwa ma malak. Loolu mooy di wër kaaba gi ba noppi di wax baat yoo xam ne day wane ne da ngaa weddi Yàlla. Wala ñu ne nekk ci biir jàkka ji ba noppi ku leen wax ne leen yow loo doon, bu dee yahud bi boo ne ko loo doon mu ne la mën a ana yahudi, kii boo ne ko loo doon mu ne ana nasarani, kii loo doon mu ne ana saabi, ba noppi nag bëgg ne dañuy dundal jàkka ji, loolu mënta nekk. Shahidina ala anfusihim bil kufr. Wa ala kullin daa am ñaar yoo xam ne dañoo dàqonte, muy jàkka imaara gi nga xam ne moom la ci Yàlla soxla, ki koy def du jaawale Yàlla ak dara, day xam ne wa anna al masajida lillahi, bu duggee ci jàkka ji xolam ak cëram ak lépp Yàlla moom ko. Waaye bu fekkoon ne day dugg ci jàkka ji, nee naay day dundal jàkka ji, te waxtu wu nekk ma ngay wax ci làmmiñam wala ma ngay jëf luy wane ne maanaa ab yéefar la, loolee du mën a jub. Ma kaana lil mushrikina an ya'muru masajid allah shahidina ala anfusihim bil kufr. Borom bi subhanahu wa taala nee na ulaika gaa ñooñu xabitat sippeeku na amaaluhum seeni jëf, maanaa jëf jooju nga xam ne ci la ñuy ndamoo te jàpp ne mi ngi bokk ci jëf yu baax yi, loolu dafa yàqu fii ci àddina, du am jeexit. Ndax ñoom dañ daan ndamoo naan nun noo nekk ci biir jàkka Yàlla yi, masjidul haram, nun noo fi dëkk, noo nekk ci biir. Waaye loola du leen jëriñ dara, ndax ñoom ña ngay seede ci seen kaw loo xam ne ak kéefar la. Wa fi naari hum xaaliduun. Te borom bi subhanahu wa taala nee na ni seeni jëf sippi ko fii ci àddina, kadalika bu ëllëgee yowmal qiyam dañuy beel sawara. Wa fi naari hum xaalidun. Daat lay xibaar moom Yàlla li nga xam ne mooy al imaara al xaqiqiya, kan moo ko mën a def? Innama yaamuru masajid allah man amana billah. Jàkka ki ko mën a dundal dëgg-dëgg, même ñaar yëpp bu la neexee, ki jël alalam ju dul jeex financé ko ci yoonu Yàlla, li ci gën a bari ku gëm Yàlla lay doon ci jàkka, ku gëm Yàlla lay doon. Waaye itam li jàkka laaj mooy jaamu Yàlla, mooy toroxlul Yàlla, ka koy def ku gëm Yàlla lay doon. Innama yaamuru, faa'il ji mooy man amana, maf'ulun bihi muqaddam. Innama yaamuru masajid allah Man amana billah, koo xam ne dafa gëm Yàlla, wal yawmil axiri, gëm itam bis bu mujj ba, wa aqaama salaa, ta muy taxawal julli, wa aata zaka, di joxe azaka, walam yaxsha, te ragalut, illa Allaha, ku dul Yàlla. Walam yaxsha, te ragalut, illa Allaha, ku dul Yàlla. Képp koo xam ne dangaa boole melokaan yi, kooku lañ jàpp ne moo mën a taamir jàkka. Koo xam ne gëm na Yàlla gëm gu wér goo xam ne raxu ko, koo xam ne gëm na bis mu mujj ba gëm gu wér goo xam ne amul sikk sàkk, koo xam ne ma ngay def ponk bi gën a rëy ci lislaam muy julli, koo xam ne ma ngay def ponk bi gën a rëy ci jaamu Yàlla googi nga xam ne ci wàllu alal la aju muy azaka, di ko génne ca na ko Yàlla sante, xol bi itam ragalu ci ku dul Yàlla, kookii daal moo mën a dundal jàkk. Walam yaxsha illa Allah. Melokaan yooyu ku ko dajale yaa mën a dundal jàkk. Waaye koo xam ne melokaan yi ñu wax yépp danga caa wéet, sa gëm Yàlla demewut noonu, sa gëm bis penc sikk nekk na ca, sa joxe azaka Yàlla xam, sa taxawal julli itam kadalik, yaa ngi julli waaye iqaama moom kenn ku nekk xam na ko. Koo xam ne wéet na ci maanaam melokaan yooyu, wala am na ci yenn waaye amut yépp, su boobaa kooku maanaa taamiram jàkka day xaw a des. Lan moo tax nag suñ borom subhanahu wa taala yem ci julli rek ak azaka ak xashiya? Danoo xibaar li gën a rëy ci lislaam, li nga xam ne moo gën a rëy ci mbirum diine mooy julli, mooy joxe azaka, mooy xashiya googu nga xam ne suñ borom nee na bu leen ko defal doomu aadama, fala taxshawu naasa waxshawun, walam yaxsha illa Allah, fa asa ay ulaika an yakunu min al muhtadin. Loolu suñ borom subhanahu wa taala nee ñu bi mu nee fa asa dafa daggaale xemmemteefu yéefari ci bëgg leen a xamal leen seen jëf yooyu ngeen daan jëf du ngeen ci mën a jariñ, seen jëf yooyu ngeen daan jëf du ngeen ci mën a jariñu. Ndax ñi nga xam ne ñoom melokaan yi ñu wax yépp nekk na ci ñoom, ànd ak loolu ñuy yaakaar Yàlla boole leen ca ñi gindeeku, kon nag ña nga xam ne melokaan yooyu nekkul ci ñoom, kooku jëluñu yaakaar dara. Loolu moo tax ñu ne fa asa ulaika, ndax lee ñoo ñi nga xam ne melokaan yii nekk na ci ñoom, an yakunu, ñu nekk minal muhtadin, bokk ci ñi nga xam ne ñu gindeeku lañ. Loolu defe naa leer na. Li ma jubloo wax mooy dañoo wax ne fa asa ji li tax suñu borom indi ko mooy ñële ñi ngi ci biir jàkka ji, ñoom ñi nga xam ne ay mushrikoon lañ, nekk gi nekk ci biir jàkka ji ndam lañ, dañ ko daan ndamoo naan nun noo nekk ci néegub Yàlla bi gën a rëy. Suñu borom subhanahu wa taala xamal leen ne leen même ñi nga xam ne dañoo dundal jàkka ji ci ni ko Yàlla santaane, ñooñee place bi lañ mën a taxaw, mooy yaakaar Yàlla boole leen ca njigindeeku. Kon ña nga xam ne yoruñu melokaan yooyu, kooku mu jëruñu yaakaar dara. Am ñu wax ne asaakat bu bàyyi ko ci Yàlla waajiba la. Loolu mu fasiroon yëpp daanaka ci gën a bari loolu la ñu wax, wane ne asa comme li muy ndax lay jooju muy teg ci li muy teg ci wolof, bu dee dafa bàyyi ko ci Yàlla maanaa dañ koy jox maanaam dëgg-dëgg ma, te mooy ñooñee ñoo ñi gindeeku. Fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin. Kon loolu daf nuy xibaar, daf nuy xamal ne ndekete jàkka képp koo xam ne ab xolam da caa aju, mu bëgg jàkka lool ci xolam, di koo xam ne waxtu wu nekk mi ngi lay romb di dem ca jàkka ji di taxawal julli ni ko Yàlla santaane, kooku mën nga koo seedeel ngëm. Yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na ida raaytum rajula ya'taadu al masjida fashhadu lahu bil iman. Képp koo xam ne gis ngeen ko muy koo xam ne dafa baaxoo di dem ci jàkka waxtu wu nekk, na ngeen ko seedeel li nga xam ne moo di ak ngëm Yàlla, muy seede gi nga xam ne moom lañ mën a xam ci kaw. Bu ko defee biir ga nag suñu borom moo xam. Waaye kenn ku nekk xam ne ne kii romb doomu aadama yi di waaxu di dugg ci jàkka ji, day wane ne yëg na ne am na buur boo xam ne lam ko sant ma ngi koy fas yéene taxawe, wa bittaali kon dañ ko war a seedeel li nga xam ne mooy ngëm Yàlla. Waaye itam dégg nañ ci jàkka ci boppam ndekete di ko orne wala ñu di ko maanaa fexe ba maanaa taaral koo taaral ba mu jëkk lool, loolu taxut imaara ga tax suñu borom di wax dëgg-dëgg. Imaara muy taamir jàkk dëgg-dëgg, ki ko mën a def borom bi wax na ko, mooy koo xam ne imaan am na ko bu wér, man amana billah wal yawmil axir wa aqama salaa wa ata zaka, ñooñu borom bi nee na ñoo mën a taamir jàkk. Yàlla nañu Yàlla def ci ñooñu insha allahu taala. Mu tekki ne ajaaltum siqaayata alxaaji wa imarata almasjidi alxaram kaman amana billahi wal yawmil axir Wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah wallahu la yahdi alqawma alzalimin. Istifham gi istifham inkaari la. Siqaaya ak imaara ñaari masdar la, ñoo siaaya ak ximaaya yam. Maanaam ajaaltum asxaaba siqaayati alxaaj. Siqaaya daa am ñoo xam ne dañ koo daan féetewoo ba lislaam ñëwagut, mooy ba bañ daan aj. Lislaam lii nga xam ne mooy aj fekk na ko fi, gaa ñi daan nañ ko def. Xëy na kay ni ko lislaam tërale ñoom daawuñ ko defee noonu, waaye am na ñoo xam ne dañoo coobare woon mboolem ñi nga xam ne ñoo aj si, ñoo leen di jox li nga xam ne moo di am ndox. Nit ñoo xam ne waxtu ne ña ngay dukki dukki akum ndox di ko jox ñi nga xam ne ñooy ñëw ci aj gi di aj. Loolu ñu jëf ju amoon solo la. Ak giira ko daan jekki-jekki rek féetewoo ko, nga xam ne giir googu mooy jël sars mboolem ñi aj si, mu leen di may ndox, nga xam ne kenn du jàmba ndox. Loolu la ñu daan tuddee siqaaya. Siqaaya boobu daa nekk liggéey boo xam ne buñ séentoo njariñ la, daa nekk liggéey boo xam ne bu ñu séentoo njariñ la, loolu la ñuy tuddee siqaaya. Beneen bi ci des mooy maanaam imaaratul masjidul haram, mooy dundal masjidul haram. Borom bi subhanahu wa taala wax ne ndax da ngeen a bëgg a def ñi nga xam ne ñoom siqaayatul xaaj ji mooy seen mécc, ajaaltum siqaayatal xaaj, maanaam may ndox ajkat yi, wa imaaratal masjidil xaraami, ak dundal al masjidul haram, ndax ñooñu da ngeen leen a bëgg a yemale kaman amana billah, koo xam ne dafa gëm borom bi subhanahu wa taala. Maana Yàlla borom bi subhanahu wa taala dafay inkaar ci ñoom yemale giñ bëgg a yemale ma kaana taamaluhu aljahiliya min al a'mal allati suratuha suratul xayri wa in lam yantafiu biha. Jahiliya ba lislaam ñëwagut, nee naa la jëf jooju dañ ko daan def te di ko ndamoo. Boo xoolee kaw gi nag lu baax la, ndax nit ñoo xam ne dañoo aajowoo am ndox, bàyyi ko ci ay barab yu bëree bëri, ñëw ci néegub Yàlla bi, ngay jël ndox di leen ko jox, loolu suura bi suurab lu baax la, donte ñoom ñi koy def duñ ci jariñu, ndax aw melo daa nekk ci ñoom woo xam ne mooy gàllankoor nit ba du mën a jariñ, mooy melokaanu kufru, weddi Yàlla. Boo amee ci ab doomu aadama, lépp lu mu def, donte suura ba daa nuru suura bu baax, mel na ñi nga xam ne tey jii dañuy faral di dem ci réew yi nga xam ne ay victimes yu bëree bëri dañ faa am, mbooloo mu dul jeex dañ leen faa faagaagal. Benn ñu leen tudde ak salibul ahmar, ñuy ñëw di fa sotti lu dul jeex, di faj nit ñi, di ci coobare, waaye feeg ñi nga ànd aku kéefar, walladina kafaru amaluhum ka sarab biqi'a yaxsibuhu zam'aanu maan xatta ida jaahu lam yajidhu shay'a. Kon faw wa qadimna ila ma amilu min amal fa jaalnaahu habaan mansura. Faw ngëm Yàlla am, loolu mooy tax jëf ji ngay jëf mën a baax. Ndax borom bi subhanahu wa taala di wax toujours man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min, nga xam ne iman gi moom mënta ñàkk. Kon li nga xam ne jaahiliye dañ ko daan def, nga xam ne boo xoolee suura bi nii day nuru suura bu rafet, day nuru aw yiw, donte ñoom jëriñuwuñ ci. Suñ borom daa bëgg a xamle ne maanaam loola yëmut ak ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jihaad ci yoon Yàlla. Maanaam ñi gëm Yàlla tey jihaad ci yoon Yàlla, seen jëf jee gën a kawe ñële la ñuy def. Ndax da ngeen a bëgg a def siqaayat alxaaji wa imarat al masjid al xarami ka imaani man amana billah, ka man amana billah, wala mu mel ne jëfi koo xam ne dafa gëm borom bi subhanahu wa taala, wal yawmil axiri, gëm bis bu mujj ba. Yëmut ci loolu, waaye wa jaahada, dafa jihaad fi sabilillah, ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi nee na laa yastawuun, yemoowuñ mukk te duñ yemoo inda Allah. Kon ndekete ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, gëm bis mu mujj ba, tey jihaad ci yoonu Yàlla, seen jëf moo gën a kawe jëfi ñi nga xam ne maanaa dañuy coobarewu di jël am ndox di ko jox ñi nga xam ne ay ajkat lañ, wala sax ñoom masjidul xaraam ñu nekk ca biir, donte la nga xam ne moom la ñuy tuddee ne ñoom dañ koy dundal itam, loola suñu borom jàppewu ko ak dundal. Kon laa yastawuna inda Allah. Borom Shawkaani dafa wax fii lu am solo, mu ne laa tasaawi, laa tusaawa tilka taifa alkafira saaqiya lilxajij alaamira lilmasjid alxaram, hadi la tusaawi hadihi taifa almumina billahi wal yawmil axir almujahida fi sabilihi. Maanaam kuréel boobee nga xam ne dañoo weddi Yàlla, daan coobarewu di jox nit ñi am ndox.
Daan dundal al masjidul haram, mënuñoo yem ak kuréel bii nga xam ne dañoo gëm Yàlla, gëm bis mujj ba tey jihaad ci yoon Yàlla. Mu ne wa dalla subhanahu bi nafi al istiwaai ala nafi al fadila allati yadda'iha al mushrikun. Bu fekkee ne suñ borom dafa wax ne laa yastawuna, yemawuñ, kon day daal di dàq ngëneel la nga xam ne ñoom dañ ko caa foogoon. Ñoom dañoo foogoon ne loolu ñuy def dañ ci amaale ngëneel, waaye bu borom bi ne laa yastawuna, day wane ne loola sax dafa farut am ngëneel benn yoon. Maanaam su fekkee ne aggut ci fu muy mën a yemoog, aggut fu muy mën a tolloo ak jëfi ñi gëm Yàlla, kon nan la koy gëne? Maanaam amul darajay mën a tolloo ak jëf ji jullit ñi jëf, kon waru koo mën a mënu waru du ko mën a gëm. Ginnaaw bi suñ borom subhanahu wa taala atte ci ñoom ak tooñ, wane ne képp koo xam ne da nga nekk ab tooñkat, te tooñ la ca gën a rëy mooy shirk, suñ borom subhanahu wa taala du la gindi mukk. Loolu la wax ne wallahu la yahdi alqawma alzalimin. Ñi nga xam ne ay nit lañ yoo xam ne ay tooñkat lañ, suñ borom subhanahu wa taala du leen gindi. Mu tekki moom Yàlla gën a leeral ci ne alladina, ñi nga xam ne mooy alfariqul mafdul, kon kuréel bi nga xam ne moo gën la Yàlla leeral, ñi nga xam ne amanu, gëm nañu Yàlla, wa haajaru, waaye yemuñ ko, waaye dañoo gàddaay seeni kër, gàddaay seeni soxna, gàddaay seeni doom ngir Yàlla, wa jaahadu fi sabilillah bi amwalihim, ci seeni alal, wa anfusihim, ak seen bakkan, ñooñu azamu, ñoo gën a rëy darajatan inda Allah, ñooñu seen daraja moo gën a rëy fa Yàlla subhanahu wa taala. Wa ulaika, ñooñu dong itam, hum ñoom alfaizuuna, ñooy ñi texe. Ñooñu la sun borom subhanahu wa taala jagleel li nga xam ne mooy ak texe. Borom bi ne yubashiruhum, yubashiruhum, ñooñu Yàlla dana bégal leen, yubashiruhum rabbuhum, maanaam seen borom dana bégal leen ci lan? Bi rahma minhu, ci yërmaane joo xam ne ci moom lay bàyyi ko, ndax rahma mënta bàyyi ko ci ku dul borom bi subhanahu wa taala. Ar rahma al xaqiqiya nag laa bëgg a wax. Am na barab boo xam ne dane najjaynaahum bi sahar ni'ma min indina, rahma min minna, li mu koy wax lu bëree bëri, wala rahma minna, wala rahma min indina, wala yu demee noonu. Dana ko wax moom borom bi subhanahu wa taala, wane lu bëree bëri ngir wane ne yërmaane dëgg-dëgg yërmaane ci moom lay bàyyi ko. Bi rahma minhu wa ridwanin, dana bégal leen itam ay ngërëm, wa ridwan, wa jannatin, ak ay jannaat yoo xam ne borom bi daf koo tankiir, rahma da koo tankiir, ridwan da koo tankiir, jannaat da koo tankiir, ngir lan? Li taazim, ndax baat bi dañ koy jàppeen mu nekk nakira ngir réyal ko, ngir réyal ko def na ko def, bokk na ci maqaasidu, maanaam maqaasidu tankiir mooy taazim. Maanaam borom bi subhanahu wa taala tekki ne lahum, ñeel na leen, fiha, ci àjjana yooyu, naimun muqim, xéewal goo xam ne guy sax lay doon. Kon loolu day xamle ne jëf jooju nga xam ne mooy gëm Yàlla, gàddaay, jihaad ci yoon Yàlla ci sa alal ak sa bakkan, loolu moo gën a màgg mbooleem luy màgg. Xaalidiina, way sax lañ, fiha, ci àjjana yooyu, abadan. Inna Allaha, borom bi subhanahu wa taala, indoo, fa moom dongo la nekk, ajrun azim, yool bu màgg. Xam nga ma noonu na ne inna Allaha ajrun azimun indahu, mujjee indahu, waaye jiital gi mu ko jiital day wane ne yool bu rëy dëgg-dëgg ci Yàlla rek la nekk. Inna Allaha indahu ajrun azim. Fii mbokk yi tudd nañ fi ay asbaabu nusul yu bëree bëri. Nu'maan ibnul Bashir nee na dama masa nekk ci minbaru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi am ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam ne ak werante dafa am seen biir. Am ko wax ne man day ginnaaw bi bu lislaam jàllee, maa ubaali an laa amali lillahi amalan baada al islam illa an usqil haaj, maanaam faalewuma bañ a jëfal Yàlla dara ginnaaw bi ma doonee ab julit, lu dul xanaa di mandal ñi nga xam ne ñooy ajkat yi. Maanaam mandal ajkat yi daal laa jàpp ne mooy jëf joo xam ne bu gëm Yàlla jàllee ak lislaam, même bu ma defalutoon Yàlla leneen itam loola doy na ma sëkk. Keneen daan ne man day ginnaaw bi nga xamee ne dugg naa ci lislaam, bu ma defutoon dara lu dul di dundal masjidul haram rek mu doy ma sëkk. Ñu di ko waxante ci seen biir noonu. Am ko wax ne man day bu fekkoon ne ginnaaw bi ma dugg ci lislaam defaluma Yàlla lu dul jihaad fi sabilillah, loolu moo gën yéen ñaar ñi li ngeen di wax fuuf. Seydina Omar jàjj leen ne leen yéen a ngi nekk ci wetu minbaru yonente bi alayhi salatu wasalaam, mu nekkoon bis bu ajuma, ne leen bu ne seen kàddu yi ngeen di yëkkati di ko wax ci kaw, suufee leen seen kàddu yi, xam alquran day aaye loolu. Wetu yonente bi alayhi salatu wasalaam ab jaam di fa yëkkati kàddoom, laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Daane waaye nag bu ngeen jullee ajuma ba noppi, biñ jullee ajuma ba noppi, mu daal di ñëw ci yonente bi alayhi salatu wasalaam laaj ko li gaañooñu wuute woon.
Kee naan man daal jël am ndox jox ko ajkat yi daal ginnaaw l'islam moo fi gën a rëy. Kee naan maanaam dundal jàkka ji ci ne ko Yàlla santaani moo fi gën a rëy. Kee naan jihaad fi sabilillah. Sayyidina Umar bi ñëwee laaj ko Yonent bi alayhi salatu wasalaam, ci lañ wax ne ci la aay bi wàcc: ajaaltum siqayat alxaaji wa imarata almasjid alxarami kaman amana billahi wal yawmil axiri wa jahada fi sabilillah. Wane ne kon jihaad fi sabilillah moo gën a kawe loolu ñuy wax. Niki noonu itam kadalika wax nañ ne mushrikuun yi ci bokk na ci asbaabu nuzul yi, ndax mën naa taaddud lool, mën naa limu lool ci asbaabu nuzul yi, mën naa limu ci aaya. Nee ñu mushrikiin yi dañ doon wax naan dundal jàkka Yàlla, taxawee li nga xam ne mooy siqaaya, moo gën ko gëm Yàlla jihaad. Xam nga ñoom gëmuñu Yàlla, jihaatuñu itam, waaye ñooy coobarewu di jox ajkat yi am ndox, ñoo coobarewu nekk ci biir maanaam jàkka ji, defe ne dañ koy taxamir, ñu jàpp ne loola moo gën a kawe, di ci ndamoo, di ko ndamoo bu baax a baax, ak bëgg a wane ne ñun ñooy waa, ñun ñooy ñooñ masjidul haram. Suñ borom subhanahu wa taala tudd ci alquran rëy rëylu goo xam ne ñu ngi koy rëy rëylu ci li nga xam ne mooy ayaati alquran. Lan moo tax nanguwuñ koo nangu? Qad kanat ayati tutla alaykum fa kuntum ala anqabikum tankisuuna mustakbirina bihi samiran tahjurun. Kon daal man ngaa wax ne li gën a kawe ginnaaw l'islam, nga xam ne mooy njobbaxtalul l'islam, nga xam ne baraana ko doon ab jullit àggoo fa, mooy jihaad fi sabilillah. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne ku mel ne Ibnu Kasir tudd na ci ay asbaabu nuzul yu bëree bëri, ku ci delluwaat dañ ci fekk leneen lu bokk teg li ñu doon wax. Waa asbaabu nuzul mën naa limu lool ci ab aaya boo xam ne dañ naan lii mooy sababu nuzul ba, ñee ne lee mooy sababu nuzul, lee mooy sababu nuzul, lool mën naa bëri lool. Ci jàng ulumul Quran danañ ko xam. Borom bi subhanahu wa taala wàqante ak ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Wàqante gii mu wàqante ak ñoom nag, la mu làmb di ab atte day des ba keroog bis penc di taxaw. Te mooy lan? Diggante ku gëm Yàlla akub yéefar wilaaya amu fi. Diggante ku gëm Yàlla ak ku gëmul Yàlla ak wilaaya amu fi, maanaam ak péete. Wal muminuuna wal muminat baaduhum awliyaa baad. Ab jullit daal ka muy péeteel, ka muy jàppe am péete mooy ku gëm Yàlla ne moom. Loolu ab atte la boo xam ne day continuer ba bis penc di taxaw. Am na ñoo xam ne ci borom xam-xam yi nee ñu aay bi mi ngi wàcc ci soññee ci hijra, mooy gàddaay, bàyyi réew mi nga xam ne sa maam dafa dëkk mbaa sa baay dafa dëkk te ñoom ñu di ay yéefar, nga gàddaay ko. Kon day mel ne xitaab bi Yàlla nga ko jëmale ci ñi nga xam ne dañoo gëmoon Yàlla, nekkoon Makka wala ñu nekkoon ci yeneen réewi arab yi nga xam ne ñoo nekk ci wet googu. Suñu borom aaye leen ñuy méngoo ak seeni baay, méngoo ak seeni mbokk, bu fekkee ne seen mbokk yooyee maanaa yi ak kéefar da leen a gënal. Borom bi subhanahu wa taala nee na: yaa ayuha alladina amanu laa tattaxidu abaakum wa ixwaanakum awliya. Bu leen jàppe seen baay yi, bu leen jàppe seen mbokk yi awliya, ñu di ay péete, su fekkee ne in istahabbu, dañoo gënal alkufra ak kéefar alal imaani ci kaw ak gëm Yàlla. Su fekkee ne ñoom ak kéefar moo leen gënal gëm Yàlla, kon su boobaa du jaadu ci yéen ngeen leen di jàppe ay awliya, du jaadu ngeen jàppe leen ay péete. Laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmi al axir yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasulahu walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratahum. Borom bi nee na doo fekk mukk ay nit ñoo xam ne dañoo gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, ba noppi ñuy bëgganteeg koo xam ne daa noonu Yàlla, noonu yonte bi alayhi salatu wasalaam, doonte sa baay la, doonte seen baay la, walaw kaanu abaahum, doonte seen doom la, aw abnaahum, doonte seeni mbokk lañ, aw ixwaanahum, doonte da ngeen a bokk même benn famille bi, aw ashiratahum. Gannaaw yow gëm nga Yàlla, gëm gu wér, gëm bis bu mujj ba, sa baay beeg sa mag jeeg sa giir geeg, koo ci xam ne maanaam ak kéefar moo ko gënal ngëm Yàlla, seen diggante wilaaya amu fi. Laa tattaxidu abaakum wa ixwaanakum awliyaa in istahabbu alkufra ala al iman. Borom bi subhanahu wa taala wax ne wa man yatawallahum, koo xam ne da leen a méngoo, minkum ci yéen, fa ulaayika ñooñee hum alzalimun. Képp koo xam ne da ngaa doon ab jullit, sa baay bii di bi yéefar, sa mag jii di bi yéefar, sa nijaay jii di bi yéefar, wala sa giir gi di bi yéefar, nga méngoo ak ñoom, na la wóor ne sun borom mi ngi la boole waale ci alzalimun. Am na beneen barab boo xam ne sun borom subhanahu wa taala daf nu ci aaye nu méngoo ak ñi nga xam ne ay yahud lañ wala ay nasaara, wax ne ku ci méngoo ak ñoom te bokk ci jullit ñi, bay ba mu xam ne ca ñoom la bokk. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum.
Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Kon ndekete li ñu wax ak muwaalaat mi ngi tabaxu ci kaw li nga xam ne mooy ngëm Yàlla. Saa bu jaam bi gëmee Yàlla, faaw day jaadu ci yow mu doon sa mbokk, waaye su fekkee ne gëmul Yàlla nag, su boobaa loolu du jaadu ci yow nga di ko méngoo. Loolu moo tax suñu borom subhanahu wa taala suratu al-Mumtahina mu wax ne yéen day am ngeen roy teef bu rafet ci Ibrahima walladina maa ak ña àndoon ak moom. Id qaalu li qawmihim, ba nga xamee ne ña ngay wax seenu nit naan leen inna buraa'u minkum, nun day dañ nañ ba set wicc ci yéen, wa mimma taabuduuna min dunillah, ak li ngeen di jaamu ta du Yàlla, kafarna bikum, weddi nañ leen, wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal bagdaau abadan, sun digganteeg yéen ak noonu moo fi jaar aku mbañeel buy continuer abadan, xanaa xatta tuuminu billahi wahdahu, xanaa ngeen gëm Yàlla dong, waaye feeg yéen a ngi gëm Yàlla di ko boole ak leneen, suñ diggante yéen day jeex tàkk. Kon loolu dañuy xamal ne diggante jullit ak moroom ja, comme ni ko Alxuraan waxee, li leen di boole mooy iman gi. Mu tekki moom borom bi subhanahu wa taala ne qul, waxal yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, in kaana, bu fekkee ne dafa nekk, abaaukum, seen baay yi, wa abnaaukum, ak seen doom yu góor yi, ak seen doom yu jigéen yi sax, ndax abnaa sax bu ñu ko waxee ci arab, doom bu góor ak bu jigéen ñëpp dugg nañ. Wa ixwaanukum, ak seen mbokk yi, moo xam mbokk mu jigéen mi nga bokkal ndey ak baay, mbaa nga bokk ak moom baay, mbaa nga bokk ak moom ndey, mbaa sax muy mbokk mu góor ma nga bokkal ndey ak baay, mbaa baay mbaa ndey, ñëpp dugg nañ ci biir. Wa azwaajukum, wala seen soxna yi, wa ashiratukum, wala seen giir yi ngeen bokk, naan famille sangam laa bokk, wala wa amwaalun, alal yi nga xam ne iqtaraftumuha, yéen a ko faggu. Wa man yaqtarif xasanatan nazid lahu fiha xusna. Al iqtiraaf mooy al iktisaab. Wa amwaalun, ak alal yi nga xam ne iqtaraftumuha, yéen a ko faggu. Wa tijaaratun, ak am yaxantu moo xam ne taxshawna, da ngeen a ragal kasaadaha ak lambam, taxshawna, da ngeen a ragal kasaadaha ak lambam. Wa masaakinu, wala ay dëkkuwaay yoo xam ne tardawnaha, da ngeen koo gërëmal seen bopp ndax daa bànneexe lool. Su fekkee ni yii ahabba ilaykum, moo leen gënal, min Allahi, moo leen gënal Yàlla, wa rasulihi, moo leen gënal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa jihaadin, moo leen gënal jihaad, fi sabilihi, ci yoonu Yàlla, fa tarabbasu, néggandiku leen, léegi Yàlla ñëw, hatta yatiya Allahu bi amri, léegi suñ borom subhanahu wa taala ñëw. Loolu am loolu luy tiitloo ab jaam la lool sax, ndax doo xam man lu xaar ma ma ñëw rek, ki la ko wax te xamoo lu muy indi, kooku rawat na mu Yàlla mi nga xam ne fa inna alayhim muqtadirun, nga xam ne dafa am dafa jëkk doomu aadama. Fa tarabbasu hatta yatiya Allahu bi amrihi fiikum wa ma taqtadihi mashiatuhu min uqubatikum, ak la nga xam ne coobareem moom la sàkku min uqubatikum. Borom bi ne wallahu, Yàlla nag, laa yahdi, du gindi, alqawma alfasiqin, nit ñi nga xam dañoo génn ak topp. Kon ndekete moos bàyyi li muy foor foor, Yàllaa ko yonente ma ko gën a foor. Ndekete moos doom li muy foor foor, Yàllaa ko yonente ma ko gën a foor. Ndekete ay mbokk li ñuy foor foor, ànd ak Yàllaa ko yonente ma ko gën a foor. Say soxna li ñuy foor foor, ànd ak Yàllaa ko yonente ma gën. Sa giir gépp li ñuy foor foor, ànd ak Yàllaa ko yonente ma gën. Doonte da ngay teqli ko ñoom ñëpp te ànd ak Yàlla, ànd ak Yàlla ak yonente bi doy na sëkk. Loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu wér ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul ne man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maa ko gënal baayam bi ko jur, gënal ko doomam ji mu jur, gënal ko nit ñi mu bokkal di nit. Xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Seydina Omar ne ko waaw, ñëpp yaa ma leen gënal ba mu def sama jëmm. Mu ne ko faw sa jëmm dama la koy gënal. Annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a sanc sa bopp. Kenn ku nekk ndegam ab julit nga, yonente bi alayhi salatu wasalaam moo la gën a sanc sa bopp. Kon loolu day wane ne ndekete sun borom subhanahu wa taala akub yonenteem kenn du leen jënde dara, kenn du leen jënde dara. Du ay doom, du ay baay, du ay mbokk, du ay soxna, du ay giir.
Du alal joo xam ne da ngaa ragal, alal joo xam ne da nga koo fàgg woon ba noppi. Xam nga nit ki mën naa jàpp ne masalan, ah, lii kat bu ma ci toppee Yàlla ko yonenteem, boo moytuwul sama alal yi mën naa am ñu nangu ko, wala sama tijaara bi boo moytuwul mën na fee lamb, nit ñi bàyyi ma, kenn dutu jëndati, ila axiri yi. Yooyu yëpp ay lay la yoo xam ne fii maanaa borom bi subhanahu wa taala andu ci. Wa masakin tardawna, wala kër gi nu ma koy bàyyee, man kër gi nga xam ne dama ko miin, sama baay yëpp juddoo fi, dégg nga, nu mu xëy bëgg fee bàyyi. Léeg-léeg mu dal doomu aadama mu xëy di topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, léegi waroo ak i baayam ak i doomam ak i mbokkam ak i soxnaam ak i giiram ak ñépp déclaré ko guerre. Moom nag mu def diggante boobu ba xam di xalaat ba xam waaw ñii est-ce que bàyyi li wóor na, ñii ñooy samay mbokk di, nu may bàyyee saa baay bi, saa doom ji nu ma koy bàyyee, saa mbokk mi, saa soxna si, sama giir gi nu ma leen di bàyyee, waa sama alal ji nag. Su fekkee ne yooyu ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabasu hatta yaati Allahu bi amri. Kenn ku nekk mooy seet fa nga xam ne fa la toll. Waaye borom bi subhanahu wa taala bu ñu xoolee tey jii abaakum, kan ci sahaaba yi moo ne te pét bopp bàyyam mu dali fale? Abu Ubayda. Abu Ubayda taseeg baayam di ko làqatu ngir bañ a rey baayam, baayam ne ko far force danañ xeex. Fu mu taxaw, baay bi taxaw ci kanamam, mu koy mbasanteeg moom, baay bi taxaw ci kanam rek mu yóbbu bopp ba, yóbbu bopp ba ak kiifar la yóbbu, bàyyiwut xel sax na lii maanaa kii baayam la. Aay boobu ci moom ba mu reyee baayam ca la aay bee wàcc, laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwadduuna man xaadda Allaha wa rasulahu. Da nga daan gis ci sahaaba yi ku mel ne Mus'ab ibn Umayr. Mus'ab ibn Umayr ci Badar dañoo jàpp mbokkam moo xam ne mi ngi tudd Abul Yusri. Benn jullit téye ko téye bu dëgër. Mus'ab naan ko na dëgër de, yaayam borom alal la. Mu ne ko ay waje lii ngay dénkaane ci sa mbokk. Mu ne ko doo sa mbokk de, kooku la jàppee sa mbokk, kooku la jàpp mooy sa mbokk. Dañoo bokk lépp, waaye l'islam moo leen teqale. Borom bi subhanahu wa taala daf noo wax ne ci li ngeen di muwaalaate seen digganteeg seeni mbokk mooy iman. Loolu aay la boo xam ne bu mat a bàyyi xel lool la, jullit bu nekk war na caa def kem kàttanam. Borom bi tekki ne laqad nasarakum Allahu, Yàlla dimbale na leen yéen sahaaba yi, fii mawaatina kasira, ay barab yu bëree bëree bëri Yàlla dimbale na leen, kenn mënta dimbale ko dul Yàlla. Wa ma nasru illa min indillah. Laqad nasarakum Allahu, sahaaba yi la Yàlla di waxal, Yàlla dimbale na leen ba tey fii mawaatina kasira, ay barab yu bëri lool. Demal Badar, jullit ñi néewoon nañ lool. Id antum qalilun mustad'afuuna fi l ard taxaafuuna an yataxattafakum annaas fa aawaakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min altayibati laallakum tashkurun. Baraana bu Yàlla dimbalee jullit ñi ay fi mawaatina kathira, waaye nag rawatina wa yawma xunaynin. Yawma xunaynin moom jullit ñi dañoo nekkoon ab lim bu bari lool, ndax xam nga Xunaynin bi muy am boobu daa fekk fatxu Makka am ba pare, ba nga xam ne même ñi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam da leen waxoon ne leen idhabu fa antumu tulaqa sax dañoo coobarewo bi muy xeex ak waa Xunayn muy Hawazin, dañoo coobarewo ànd ak moom. Nga xam ne lim ba bari na bari goo xam ne maanaam ñoom dañoo mujj waru ci seen bopp, daan ne nun day lan nuxlaba min qilla, bu fekkee ne ab néew dong ak néewaay dong kenn du na not, kenn du na not ngir am néewaay. Su borom bëgg a xam le ne mbir yi du ci affaire ay nit ñu bëreeg yooyu, maanaam ngañaay li ci loxoom la nekk, mooy xool kum neex mu wàcc ci moom ngañaay. Wa yawma xunaynin is ba nga xamee ne ajabatkum daf leen a yéem kasratukum seenu bëri yéen sahaaba yi, ba ngeen di wax naan nun kenn du nu not. Insha Allahu taala danañ jël see waat ci xaswatu Xunaynin comme niñ ko baaxoo di def saa bu ñu agsee ci ab xaswa jàngale ko ba mu jeex, waaye tey dañ ci jaar jàll noonu rek. Wa ala kullin xaswatu Xunaynin xaswa la boo xam ne jullit ñi lim ba bëri woon na lool ba àgg ci daye lool, ba nga xam ne ñoom seen jëm bopp jàppoon nañ ne ñee ñoom mëntuñu leen ñeexum lan ñebbe ayo, jàppoon nañ ne bu ñuy dajeeg ñoom rek di leen faagaagal. Borom bi subhanahu wa taala ne id ajabatkum kasratukum, waaye fii mu ne falam tughni ankum shay'a, falam tughni ankum shay'a, seen bëri googu noonu jëriñu leen dara. Falam tughni ankum shay'a, seen bëri waay googu jëriñu leen dara. Ndax sahaaba yi dañ leen a def foofu benn, maanaam gaa ñi dañoo def foofu benn stratégie harbiya bu yéeme, mooy dañoo dugg ci biir àll bi def fi li ñu tuddee ay kamin, mooy ay miin.
Dañoo dugg ci biir làqatu fa ci waxtu woo xam ne saxaaba yi bayuñ ko xel. Ñu xëy rek dugg ci biir xur wi, ñoom jàpp ne maanaa kenn nekku ci xur wi, ñu jekki-jekki rek gaa ñi dar leen képp ñoom ñëpp. Nga xam ne maanaa dafa mujj ñëpp daw, ñëpp a daw ba mu des yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñu néew ci ay saxaaba. Yonente bi alayhi salatu wasalaam keroog fasam bi nga xam ne moom la yoroon ak dëgër fit gi nga xam ne bu ko dàqee jëm ci gaa ñi nga jullit ñi am na ñoo xam ne dañ doon téye laab gi pour mu bañ a xëccu dem. Mu naan ana nabiyu la kadib, ana ibnu Abdul Mutalib, man mii ab yonente laa, li may woote dëgg la, fenuma, man maa ibnu Abdul Mutalib. Nga xam ne dafa mujj mu wax Abbas mi nga xam ne kàddoom daa xumboon ne ko wool ma ashaabu sumura, mooy ña nga xam ne ñoo jaayante woon ak borom bi subhanahu wa taala ca ron garab ga. Mu woote nag ci la gaa ñi dellusiwaat, waaye xaw nañ leen fa lapp lapp joo xam ne si yéemi na lool, ñu tasaaroo daw comme ni ko alxuraan nettalee. Nga daa mujj suuf si ànd ak li muy yaatu yaatu daa xat. Wa daaqat alaykum al ardu bima raxubat, suuf si moos ni mu yaatoo, bu nit nekkee cim tiit ba mu suuf si xat ci moom day wane ne tiit na. Wa daaqat alaykum al ardu bima raxubat thumma wallaytum, ngeen wane ginnaaw mudbiriin, daw, yéen ñëpp a dawoon. Suñu borom moom jaamam lu ko neex wax leen. Xam ngeen ne moos ay kilifa la ñooy, ay kilifa la ñooy, ay teewul suñu borom ne summa wallaytum mudbiriin. Loolu mooy wane ne maa moom sama jaam. Ginnaaw bi summa anzala allahu, gis nga yàlla ñëw, summa anzala allahu, yàlla door a wàcce sakinatahu, li nga xam ne mooy ak sakina, mooy loo xam ne yàlla da koy dugal ci sa biir xol nga sow fit daal di dellusiwaat. Doomu aadama sun borom subhanahu wa taala mi ngi denc li ñu tudde sakina, bis boo ko sottee ci sa xol bi dootoo ragal kenn ci àddina. Summa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi, mu wàcce ko ci yonenteem bi, wa alal muminin, ni ko yonente bi aajowoo noonu la ko jullit ñi aajowoo. Wa ala rasulihi wa ala al muminin, wàcce ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wàcce ko ci ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla. Xam ngeen ne xaswatu badrin, xam ngeen ne xaswatu uhudin, saxaaba yi mujj na ngëmentu dugg leen moo xam ne seen jaas yi day wadd, te ngëmentu ku koy def ku nekk mooy tiitoo. Loolu saaru sakina la. Yàlla wàcce sakinatahu ala rasulihi wa ala al muminin, wa anzala, wàcce junuudan, ay soldaar yoo xam ne lam tarawha, yéen saxaaba yi gisul, gisu xam nu ma ko naa gisu leen ñooña, maanaam junuud yooyu lam tarawha, gisu leen leen. Waaw, mi ngi noonu. Maanaam daal saxaaba yi suñu borom wàccee na ay malaayika yu wàcc di leen xeexle, waaye ñoom gisuñu, donte ñoom wax nañ ne sax xeexuñu woon, waaye dañoo ñëw di tiitloo ñi nga xam ne si ñooy yéefari. Loolu xaswa bi man ngaa wax ne moo mujj ci xaswa bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam masa xeex ak arab, moom moo ci mujj. Bu xeexaatee rek Tabuk la, Tabuk, te Tabuk mi ngi ci biir saar wi. Bu xeexaatee Tabuk la, waaye kii moom boo gisee dafa nuroog Badar sax, ñoom ñaar dañoo nuroog Badar. Ndax bu dee Badar dañoo yóbbaale woon lim bu bëri wala néew bu néew? Lim bu néew la ñu yóbbaale woon, defe ne duñ gañe far gañe. Kii mooy xaswa bi mujj, ñu yóbbaale lim bu bëri, defe ne dañuy gañe far ñu gañe leen. Yàlla dellusiwaat dimbalewaat leen. Xaswa bi ak xaswatu Badar nuroo nañ ci ay wet yu bëree bëri. Yonente bi alayhi salaatu salaam ci xaswa bi jël na fi ab tibu suuf sànni ko yéefari ne shaahatil wujuh, xar kanam yu bon yi, benn pepp bu nekk ci suuf soosu mu ngëboon dal na ci bëtub ab yéefar, ànd ak yéefar yi dañuy bëri bëri. Loolu kiimaan la gu màgg a màgg a màgg ci mujizaat yonente bi alayhi salaatu salaam la bokk. Comme ne ko suñu borom waxeen fële ne ko wa maa ramayta id ramayta walakin Allah rama, yaa sànni waaye maa jam. Kadalika lu mel noonu am na fii ba tey. Wa yawma xunaynin id ajabatkum kasratukum, kon ndekete jullit ñi duñu gañe mukk ngir seenub lim bu bari, waaye ndimbalul yàlla mooy ñëw. Ndimbalul yàlla bu ñëwut, wa in yaxdulkum faman da alladi yansurukum min baadi, bu leen yàlla seetaanee kenn ngeen jàpp ne war na leen a mën a dimbalewaat, du kenn. Wa in yaxdulkum faman da alladi yansurukum min baadi. Ah, kon gannaaw noonu la mbir yi demee ne kon wa ala allahi falyatawakkalil maada al muminuun, wa ala allahi falyatawakkalil muminuun. Loolu la borom bi subhanahu wa taala di nettali fi wax ne wa azaba, mu mbugal alladina ña nga xam ne kafaru dañoo weddi. Nan la leen mbugale? Mooy jullit ñi ñoo leen mbugal, rey leen, jàpp leen, jël seeni alal, jàpp seenu njaboot. Wa dalika, mbugal moomi kat, jazaa'ul kaafirina, mooy payug ñi weddi yàlla. Waaye wala nudiqannahum min al adabi al adna duna al adabi al akbar laallahum yarjiun, wala adabu al axirati akbar law kaanu yaalamun. Nañ mosandi tuuti rek.
Wa dalika jazaa'ul kafirin. Rey geeg njàppeel geeg yooyu du dara boo ko comparé ak la nga xam ne moo nekk ci kanam ci mbugalum borom bi subhanahu wa taala. Ginnaaw bi Yàlla ne summa yatuubu llah min baadi dalika ala man yasha. Ginnaaw boo xamee ne mbugal na leen ci anam googi, saxaaba yi rey ñañ bëgg a rey, jàpp ñañ bëgg a jàpp, nangu alal yi, ginnaaw bi suñu borom xool ci biir jaamam ñi ko ko soob mu jéggal ko. Summa yatuubu llahu min baadi dalika ala man yasha. Ndax ginnaaw bi am na ñu bëree bëri ñoo xam ne gindeeku nañ dugg ci lislaam. Ginnaaw bi ñu bëree bëri gindeeku nañ dugg ci lislaam. Summa yatuubu llahu min baadi dalika ala man yasha. Wallahu, borom bi subhanahu wa taala, gafurun, ku bëri ak njéggal la, waaye rahimun, ku bëri yërmande la. Mu teg ci moom Yàlla: yaa ayuha alladina amanu innama almushrikuuna najas. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, bëgg naa ngeen xam ne ñi nga xam ne ay mushrikuun lañ, dañoo bokkaale Yàlla, najasun, sobe lañu. Ndax seen jëmm ñoo sobe wala sobe sa ab atte la, wàllu maanaa la, mais nekkut xissi. Li gën a wóor mooy maanaa la, mais du xissi. Ndax wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum. Bu fekkoon ne ñoom seen jëmm moo sobe, kon seenu ñam duñ ko mën a lekk. Waaye yonent bi alayhi salatu salaam jàppoo na ci seen ndab, lekk na ci seenu ñam. Kon najaasa gi nga xam ne moo nekk ci mushrikuun yi, najaasa maanawiya la. Loolu moo tax mazhabu Maalik ñoom dañuy jàpp ne najaasa maanaam maanawiya la, najaasa maanawiya la. Loolu moo tax tey ji yére bi bu fekkoon ne dafa am sobe tey, maanaam mu fóot koog ndoxam saabu, sobe sa mën naa dañ, waaye fi mu doon xukma ba dafay des. Ñeneen ñi nga xam ne ku mel ne Shafii nag moom day jàpp ne maanaam bu fekkee ne jëmm ji dem na rek, la ca des lépp mën na faa jóge. Kon xilaaf gi foofu la bàyyi ko. Innamal mushrikuuna najas. Gannaaw nag ñoom mushrikuun yi najas lañ, fala yaqrabu, buñ jegeeti al masjid al haram, buñ jegeeti al masjidul haram. Fa adamu qurbanihim lil masjid al haram mutafarri'un ala najasatihim. Maanaam ñàkk giñ ñàkk a jege masjidul haram, Yàlla di ko aaye, mi ngi bànqaasoo ci ñoom doon giñ doon najas, doon giñ doon najas. Al masjidul haram liñ si jublu ndax mooy jëm mooy xurum bi yépp wala mooy jëmmi jàkk ji kese? Am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne liñ jublu ci masjidul haram ne mooy jamiul xurum, maanaam dañ leen koy aaye. Am na ñoo xam ne masjidul haram rek la, mushrik bi aaye wuñ ko, leneen li ci des xurum bi mën na faa dox, waaye masjidul haram moom dañ koy aaye mu dugg fa. Ba tey kadalika boroom xam-xam yi wuute nañ ci ndax am mushrik jeneen jàkka judul masjidul haram ndax sañ na faa dugg. Waa ahlul madina day ñoom nee nañ mushrik aaye nañ ko yépp jàkk suñu fa dugg, jàkk yépp ci am mushrik suñu fa dugg. Shafii nee na al ayatu amma fi sairi al mushrikina xaasa fi l masjid al haram, maanaam mushrikun yépp aaya bi dafa leen a généralisé, waaye nag xaasa fi l masjid al haram, masjidul haram dong lañ leen aaye ñu dugg fa, waaye kenn du leen aaye ñu duggaat beneen jàkk. Ibnu Arabi moom contre na foofu lool ca téeréem ba ñuy wax ahkaamul Quran. Shafii nee na lii jumudun minhu ala zahir, dafa tëdd ci maanaam zahiru wax bi, ndax innamal mushrikuuna najas, suñ boroom nee na dafa tanbih ala al illa, illa bi tax ñu leen ko aaye daf ko tanbih te mooy shirk. Innamal mushrikuun maanaam haulaai alladina tasafu bi shirki, ñoom najas lañ, fala yaqrabu masjidil haram, wa bittaali yeneen jàkka jum mën a doon ndegam mela woowu mi ngi ci ñoom sañ ñu faa dugg. Loolu moom la ñu wax, waaye loolu wax dëgg Yàlla itam kadalika gaañ radduwaat nañ ko ci xamal ko ne ko yonent bi alayhi salaatu salaam yeewoon na Sumaamatu nu Asal, yeewoon na ko ci biir jàkka ja, ci biir jàkka ja la ko yeewoon. Niki noonu itam am na délégation boo xam ne nga bàyyi koon fee Saqif, ba ñëwee ci jàkka ja la leen dalal, te boobu ay mushrikoon lañ. Wa ala kullin, su fekkee da ngaa dem ci ñi wax ne jëmmi yéefar bi ci moom jëmmi najas la, kon du mën a dugg ci benn jàkk. Bu fekkee ne nag da ngaa defee ne maanaam najaasa gi nekkut maanaam xissiya waaye maanawiya la, kon su boobaa mën naa dugg jeneen jàkka ju bokkut ak masjidul haram, bu fekkee da ngaa bokk ci ñi koy taxsiis. Borom bi subhanahu wa taala ne baada aamihim haada, gannaaw at mii bu jàllee buñ fi duggati. Ah, at mooma nag man at la nee ñu mooy sanata tisin, juróom ñeenteel ci gàddaay gi. Am ñu ne sanata ashrin la, maanaam fukkeel la ci gàddaay gi. Loolu sax moom la Qataada wax, Ibnu Arabi itam nee na moom laa jàpp ne mooy li wér. Kon baada aamihim haada. Léegi nag loolu bi Yàlla diglee na mushriku ni nañ leen génne, nañ génn masjidul haram, loolu jullit ñi am nañ ci joxoon a jaaxle, ndax mushrikuun yi dañ daan faral di indi ay ñam di Jële aw ñam ca bitti ga di ko indil waa Màkka. Léegi bu ñu leen génnee, léegi ñam fu muy jógee? Ñenn ci jullit ñi loola mu xaw leen a jaaxal, ñu wax ne léegi daal nun wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne suñu Borom subhanahu wa taala dafa digle ñi nga xam ne dañoo doonoon ay mushrikun ñu génne leen, kon su boobaa lañ daan am ci mawaasim yi, xam nga mawaasimul xaj dañ daan indi ay ñam, di indi maanaam lu ci wàllu ay tijaar, wàllu commerce. Waaye ñoom ñu xaw caa am tiit lool, seytaane def ci seen xel yi ak ñàkk wala yi demee noonu, ñu commencé naan ñun fan la ñuy dundeeti. Suñu Borom subhanahu wa taala dig leen lim leen dikki ay bi, wax ne wa in xiftum, bu ngeen ragalee aylatan aw ak ñàkk, fa sawfa yugnikum Allahu, Yàlla xalsat na leen a doylul min fadlihi. Te noonu mu ko waxe woon, noonu la ko Yàlla defee. Min fadlihi, am na ñoo xam ne dañoo wax ne Borom bi subhanahu wa taala bokk na ca lam leen defal mooy dafa wàcce ab taw boo xam ne day sotti ci wet yi. Xam nga Màkka moom Borom bi subhanahu wa taala def na fi mu toll ni caab sax am na fa fii mu ne. Tujba ilayhi samaratu kulli shay rizqan min ladunna. Lépp lu ñore feneen fi mu doon dem Màkka. Seen boo dem seen marché bi, da ngay yéemu ci Yàlla subhanahu wa taala, da ngay dëggal aaya boobu. Lépp laa la wax, boo fa nee fekk tujba ilayhi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Amut lenn loo xam ne danañ ko bayee ci beneen barab lu dul ne dana ñëw foofu. Su Borom subhanahu wa taala moo leen koy indil, mu nekk rizq min ladunna, walakinna aktharahum la ya'lamun. Duggaale ca ñaan ga nga xam ne moom la leen seen maam ja ñaanaloon, muy Ibrahim, wa warzuqu ahlahu min as-samarat man amana minhum billahi wal yawmil axir. Kon Borom bi subhanahu wa taala dig na leen ci wàcce ab taw, naatal suuf si. Bal sax loolu li ko waral mooy maanaam Makka côté yi fi nekkoon, ñi nga xam ne ay arab lañu woon ñëpp, suñu Borom subhanahu wa taala dafa jël seen suuf si léegi mu nangu may lool, muy sax lam daan sax. Bu ko defee ñoo ñuy jël ñama di ko indi biir Makka. Loolu mooy fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi. Waaye nag mi ngi ko teg ci kaw inshaa, bu ko soobee, inshaa, bu ko soobee. Loolu Shawkaani nee na bokk na ci li tax suñu Borom subhanahu wa taala indi ko, mooy dañuy jàngal jaam ñi lépp loo xam ne jaam ñaa ngi koy wax te mu aju ca la ca kanam nga xam ne ak seegut, da nga ko war a tënk ci lan? Insha Allahu taala. Ndax amut lenn luy am ci coobare kenn ku dul Yàlla. Wa ma tashaa'uuna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko laajee ashabul kahfi, mu ne bu subaa bu ngeen ñëwee ma wax leen ko, fa fàttee wax insha Allah. Suñu Borom da ko wax ne ko wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Bul waxati mukk ne danaa def dara ëllëg lu dul ne da nga koo tënk ci coobare Yàlla subhanahu wa taala. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa yasha Allah. Loolu moo tax jaam bi lépp loo xam ne daa jëm ci kanam na ko tënk ci coobare Yàlla subhanahu wa taala. Ndegam sun Borom mooy wax loolu, te moom mu moom lépp, waxuma la keneen. Inna Allaha alimun, ko xam la seeni mbir, waaye xakimun, ko xereñ la fi itaihi wa manaihi, ma shaa kaana wa ma lam yasha lam yakun. Kenn ku nekk bu la bëggee jox, kenn du ci man dara, faaw mu jox la. Kenn ku nekk bu la bëggee xañ, kenn mënu laa amal. Allahuma la maania lima aatayta wala mu'tiya lima manaat. Yonent bi alayhi salatu wasalaam bokkoon na ci ay ñaanam: yow Yàlla, la mu'tiya lima manaat, koo xam ne yaa ko xañ kenn mënu koo jox, wala la maania lima atayta, koo xam ne yaa ko jox itam kenn mënta tee ba du am. Loolu day dëggal Alquran: ma yaftaxi llahu linnaasi min rahma fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min baadihi. Kon loolu Borom bi subhanahu wa taala mi ngi ci yee ñi nga xam ne ay jullit lañ. Mu tekki ne qaatilu, na ngeen xeex ak alladina, ñi nga xam ne laa yuminuuna, gëmuñu billahi, ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, dañoo weddi zaatullahi taala. Maanaam benn nga weddi amuk Yàlla gi, wala nga weddi melakaanu Yàlla, wala nga weddi jëfi Yàlla. Laa yuminuuna billahi mooy dañoo weddi jëmmi Yàlla ak amam. Wal yawmil axiri la wala bil yawmil axir, ñi nga xam ne laa yuminuuna billah wala bil yawmil axir, même gis gëmuñu bis penc. Te gëm bis weddi bis penc, képp koo xam ne da nga koo def, da ngaa weddi qudratullahi taala, ndax ki amal tey war naa mën a amal ëllëg. Day mel ne dafa amul qudra ci ni mu amee la tey mu amale ko ëllëg. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala xam le ne bis penc ak taxawam maanaa laa maradda lahu, dara mënu koo delloo. Wa anna saata aatiyatun laa rayba fiha, day dikk, sikk sàkk sax daa nekkul ci wet googu, laa rayba fiha. Kon ñooñu nga xam ne laa yuminuuna billahi, nga xam dañoo jëmmi Yàlla ji lañ weddi, wala bil yawmil axiri, ab sifaam lañ weddi te muy qudraam.
Ndax ki mën a amal tey war naa mën a amal ëllëg. Ndax kenn ci nun ci jotaay bi koo xam ne mi ngi werante ne suba dana ñëw amu ci. Kenn ku nekk xam ne ku fi Yàlla bàyyi ndegam suba du bis du dul bis penc dana ñëw. Wala bil yawmil axir. Waaye wala yuharrimuuna, duñu araamal ma harrama Allahu wa rasuluhu, loo xam ne Yàlla da ko araamal, ab yonenteem araamal ko. Ñooñu nga xam ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu bis bu mujj ba, te it li yonente yi indi lépp ne lii Yàlla da ko araamal, ñu ne loolu araamul, lii Yàlla da ko daganal, ñu ne loola dafa araam. Ñu mel noonu borom bi subhanahu wa taala dafa digle ñu xeex ak ñoom. Wala yuharrimuuna ma harrama Allahu wa rasuluhu, te it wala yadiinuuna diina alxaq, maanaa diine ji nga xam ne moom lañ jàpp def ko muy siin diine du diine yi dëgg. Wala yadiinuuna, diine woowuñ diina alxaq. Fihi ishaara ila ta'kid almasiya bil inxiraaf wal muanada wal anafa an al istislam. Borom bi ne min alladina utul kitab, loolu ta'kid lil xujja alayhim li annahum kaanu yajidunahu maktuban indahum fi tawrat wal injil. Te ñi may wax mooy même min alladina utul kitab, ñi nga xam ne ay yahud lañ wala ay nasaara. Loolu boo gisee suñu borom setti ko wax ne min alladina utul kitab, ndax loolu xujja alayhim la, ndax ñoom fekkoon na yonente bi alayhi salatu wasalaam ñu bind ko ci seen téere, yajidunahu maktuban indahum fi tawrat wal injil ya'muru bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar ila axiri wa yuhillu lahum tayibat wa yuharrimu alayhim al xabaa'is. Borom bi nee na ñooñu na ngeen xeex ak ñoom xatta yu'tu al jizyata, ba keroog ñuy joxe galak. Xanaa ñu joxe galak rek, xatta yu'tul jizyata, ke ba keroog ñuy joxe galak. Galak googu ci gan anam lañ koy joxe? An yadin, mooy nañ ko joxeel seen bopp, buñ yónni kenn, nañ ñëw joxel ko seen bopp, duñ délégué kenn. Doomu aadama lim lay yónnee da ci xaw a kii tuuti, yónni nit déedéet, nañ ñëwal seen bopp rek. Nañ joxe maanaa al jizyata an yadin. An yadin boobu baat la boo xam ne li ci nekk ci ay prix mënu ma ko wax ci jataay bi. Ku dem ci Ibn Arabi, Ibn Ahkaamul Quran, dañ fekk prix yu bëree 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 bëri. Waaye prix mi nga xam ne moom lañ ci jël mooy nañ ko joxeel seen bopp te bañ koo maanaa yónnee, nañ ko joxeel seen bopp te bañ koo yónnee. An yadin. Xam nga ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne al yadul ulya xayrun maada min al yadi sufla. Waaye fii moom xaayida boobu dafiy dàqu. Galak moom ku koy joxe doonte sa loxoy féete kaw, sa loxo féete suuf, wahum saaxiruun, nañ ko joxe wahum te saaxiruun, dañuy torox. Maanaam buñ koy joxe sax dañ fuqaaw yi dañuy wax ne da nga koy joxe ba noppi ñu mbéj la, maanaam bu ko defee bu affaire yi bu yàggee mu sàppi la. Wax dëgg Yàlla, di joxe ci sa alal loo xam ne fii maanaam at mu nekk nga joxe, te it boo koy joxe dañ lay mbéj nga soog a dem, loolu xaw naa metti lool. Hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saaxirun, maanaam toroxal la daal bu doo kenn gannaaw gëmoo sa borom subhanahu wa taala. Jamono yooyu nga xam ne moom la l'islam amee woon doole, loola daana am, mooy benn jullit yi ñi nga xam ne dañ leen daan laaj galak, buñ leen ko daan laaj dañ leen daa maanaam dëkk bi sax muyu ñu leen woon ñuy dox ci digg yoon yi. Maanaam ahlu kitaab dañ leen a aaye woon ñuy dox ci digg yoon yi, aw fas duñ ko war, comme niñ ko xam jàng ci téere yi, duñ fi tabax tabax bu gudd, dañuy di jaar ci pegg yoon yi, dañ jaar ci pegg yoon yi, maanaam boo wane ne loolu day mujj ñu xat daal. Léegi nag mu def ab laaj fii, waaw léegi di jël ci ñoom galak, est ce que loolu du tax dafa mel ne dañoo bëgg a leen a bàyyi kon ñu continuer ci seen kéefar gi di wéy rek, te ñun ñuy jël alal yi, ñoom ñu continuer ci seen kéefar? Ñu ne déedéet, maanaam bu yàggee mën naa am suñu borom gindi leen. Joxe googu ñuy joxe galak tegtale woon ne ñun dañoo d'accord ne leen mën ngeen a continuer ci seen kéefar googu, ndax bu yàggee mën na leen a sàppi, bu ko defee ñu dugg ci lislaam. Te loolu moo gën a doon di rey yërmaane borom bi sax ñu leen di rey léegi, ndax bu ñu leen di rey léegi ñu dem sawara, bu ñu leen di rey léegi ñu dem sawara léegi. Ndax kenn ku nekk xam ne ne ki nga xam daa deewaale shirk moom kooku diggante ak sawara dara jaaru xanaa dee. Hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saaxirun. Galak moomu nag ba tey kadalika, xëy na ñun dañoo nekkul ci buntu di wax ñaata lay doon ak ñan ñoo koy joxe, dégg nga, maanaam bu dee ña nga xam ne ahlu zahab lañ cay joxe nu muy toll, bu dee ña nga xam ne ñooñ ay dinaar lañ yor lañ ci joxe nu mu toll, dégg nga, ak kuñ koy laaj yooyu moom boo delluwaatee ci téere fiq yi danañ ko gën a leeral, waaye nekkuñ ci buntu boobu noonu. Borom bi subhanahu wa taala wax ne wa qaalat al yahudu Uzayru bnullah wa qaalat an nasara almasihu bnullah dalika qawluhum bi afwahihim yudaahi'uuna qawla alladina kafaru min qabl qaatalahum allahu anna yufakun. Borom bi subhanahu wa taala daf noo bëgg a leeral fii shirku ahlil kitaabayni, muy yahudi seen shirk, nasaara yi seen shirk fan la nekk. Wa qaalat al yahudu, yahudi yi day nee ñu Uzayru ci boppam ibnullahi la, doomi Yàlla. Taala an dalika uluwan kabiran, lam yalid walam yulad. Nee ñu ibnullahi la. Uzayru, yow mi nga xam ne li araba la itteel, mubtada la, ibnullahi xabaram la. Wa qalat al yahudu Uzayrun ibnullah. Ku mel ne Aasim ak Kisaa yi, ñoom dañ koy jàng bi tanwin, di wax Uzayrun. Dafa mel ne kii ñun liñ min mooy Uzayru ibnullah, Uzayru ibnullah. Ñenn ñi duñ tanwin, dañuy bàyyi tanwin ci, ndax baat bi ci boppam dafa dajale ñaar, mooy al ujma wal alamiya, wa bittaali du soppeeku. Kon da ngay wax Uzayru ibnullah rek. Ku jàng tanwin nag da ngaa jàpp ne baatu arab la maanaam. Wa qalat al yahudu Uzayru ibnullah. Yahud yi wax ji nga xam ne moom la ñu wax, est ce que ñoom ñëpp ñoo ko wax? Am nañu ne lafzun xaraja ala al umum wa maanaahu al xusus, li annahu lam yaqul dalika illa al baad minhum. Ñenn ci ñoom ñoo ko wax. Naqaash dane lam yabqa yahudiyun yaquluha. Fi mu toll nii nii moom benn yahud waxutu ko, ña ko daan wax dee nañ bu yàgg, balin qaradu. Am ñu ne qaala dalika linnabi sallallahu alayhi wa sallam jamaa minhum, mbooloo ci ñoom ñoo wax yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko Uzayru ci boobu ibnullah la. Aaya bi wàcci mutadammina li xikaayati dalika an yahud, nga xam ne day nettali loolu jëlee ko ci mbooloo moom nga xam ne ñoo ko wax, ndax li anna qawla baadihim laazimun li jamiihim, day wax ne ñii bu ñëwee te bokk ci gir gee wax lii, maanaam dalika moo ñëwee itam dañoo yor pas-pas boobu. Wa qaalat nasara, nasara yi itam nee nañ almasihu ibnullah, masih muy yonte Yàlla Isa, nee ñu ibnullah, doomu Yàlla la. Lan moo leen ko yubbe? Mooy dañoo gis mu daan dundal ñu dee. Ñaareel bi amut bàyyi. Kooku mu iskaliye fii mu ne doomu aadama saa boo xamee ne lu mel noonu feeñ ci moom rek, li ci gën a bëri dana nekk place bu ñuy sirkoo Yàlla. Moom xam ngeen ne da daan dekkal ku dee, xam ngeen ne da daan wéral ku judduwaale ngumba, da daan wéral koo xam ne daa siti. Fa docteur ya yam fa lay tàmbalee jëm kaw. Docteur moom fi mu yem mooy faj la, boo dee maanaam mënutu ca dara. Foofee nga xam ne fa la docteur ba yem moom foofu la daan tàmbalee moom. Waaye nag gis ngeen alquran saa bu ko dee nettali, boo la neexee nga jël mboolem barab yi nga xam ne moom laa def naa mu lay daj ni barab yi nga ko nettali yëpp dee leen xool ni ko Yàlla nettalee, faw da koy tënk bi idnillah. Id qaala allahu ya Isa bna Maryama azkur nicmati alayk. Même loolu mu daan def ëllëg yawmal qiyaama suñ borom da ko ci ñaxtuwaat, fàttalikul nicmati alayk, xéewal gi ma la defaloon, wa ala walidatika id ayyadtuka bi ruuxi alqudus tukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahla wa id allamtuka alkitaba walxikmata waltawrata walinjil wa id taxluqu min attini ka hayati tayri bi idni fa tanfuxu fiha fa takunu tayran bi idni wa tubrihu al akmaha wal abrasa bi idni wa id tuxriju l mawta bi idni. Nga xam ne du ci bàyyi benn poto ndoll bu doomu aadama mën a wax ne kii moom moo beddee ko woon def loolu lépp ci ndigalu Yàlla ko doon def. Ndax fi baatu bi isni baa mu nañ ko fi ay yooni yoon, ñeenti yoon ñëw na fi, waaye dañuy bañ doomu aadama sotoxlo fi pour bañ koo jiiñ dara ci yi nga xam ne yi fi Yàlla la, ndax mënta dekkil kenn bu dul ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Wa uhyil mawta bi idnillah moom wax na ko ci suratul Baqara, wa unabiukum bima taakuluna wa ma taddaxiruna fi buyutikum inna fi dalika la aya lakum in kuntum muminin. Kon ñooñu iskaaliye bi ñam nee na ñooy kii Yàlla dong la mën a doon, ndax da daan dundal ñu dee. Beneen bi ci des mooy amul bàyyi. Suñu borom lu mu leen wax ne leen yéen inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, mook Adama yam, te Adama gën a yéeme sax far, ndax Adama amul ndey amul bàyyi far, xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun. Kon ñoom fiñ bëgg a sukkandikoo pour bëgg a saxalal Masiix ci ne doomi Yàlla la, loolu maanaam soxla moo tax suñu borom subhanahu wa taala benn yonente képp lay jël ci alquran saa bu ko tuddee ne doomi diw. Kenn mës a gis mu ne Nuuxin doomi diw, Muhammad doomi diw, waaye fu mu ne Masiix dane nan ibnu Mariam, Masiixu Mariam lay wax. Ndax bu ne Masiix ne ibnun doom rek nga daal di xam ne kon mawluud la, te képp koo xam ne mawluud la du mën a nekk Yàlla, ndax Yàlla boo koy tàgg na nga naan lam yalid walam yulad. Lam yalid jurut, boo ne lam yalid jurut man naa am boo ca yemoon nga ne ko ah am na jaam boo xam ne bind nga ko mu jógee fii ba faatu jurut, mu ne walam yulad. Ku rëcce fële ñëw fii, mën naa am juróo kenn waaye dañ laa jur, mën naa am kenn juru la waaye da ngaa jur, waaye nag juróo juruñu la ko kenn dong la. Loolu moo tax bu ne ibnu ñu xam ne kon ndeke du Yàlla, waaye mën naa am gannaaw ibnu la buñ ci yemoon mën naa am muy ibnullah, mu ne Mariam, ibnu Mariam, doomi Mariam, du doomi Yàlla kat. Mal masihu ibnu Maryama illa rasulun qad xalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kaana yakulaani taam. Kon borom bi subhanahu wa taala buntu boobu leeral na ko lool ci alquranul karim. Lan moo tax nag Uzayr ibnullah gaañi jiiñ ko li nga xam ne mooy ne dafa doonoon Li nga xam ne maanaam mooy dafa doon Yàlla, kooku dana ci agsiwaat insha Allahu taala. Fan la iskaali bi bàyyi ko? Parce que moom fi iskaali bi bàyyi ko xam nañ ko, waaye kële fan la iskaali bàyyi ko, kooku borom xam-xam yi tudd nañ ko. Maanaa dafa amoon ay jamono Tawraat ak Injil ñu fàtte ko ba mu jeex tàkk, ñu dugal ci yu ci bokkul mu dem ba raaf. Uzayr ñaan borom bi subhanahu wa taala téere yooyee mu defaat ko, solaat ko ko. Ñu wax ne benn bis la taxaw ci barab, sun borom solaat ko lépp, ginnaaw boo xam ne taxriif nañ ko, gannaaw boo xam ne téere yooyu ki dara nekkut, mu ñëw jàngal leen ko. Ba mu leen ko jàngalee ñu gis ne bàyyiwu ci wenn araf, ñu ne lii daal dara kenn mënu koo def ku dul koo xam ne doomu Yàlla lay doon. Loolu tudd nañ ko ci maanaam asbaab yi. Boo demee ci Ibnu Kasir itam dana ci tudd yeneen i asbaab yoo xam ne si bu fekkee ne jëlewuñ ko ci ba israiliyaat yi duñ ko mën, bu fekkee ne amuñ ci nas boo xam ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay bàyyi ko, ci israiliyaat lañ ko mën a jële ko, ci lañ ko mën a jële. Bu bàyyi ko ci israiliyaat yi nag, kooku am nañ ci qaayida moom ci l'islam, mooy Yonent bi alayhi salatu wasalaam nee woon ne xadisu an bani israila wala xaraj. Bu leen neexee mën ngeen a nett la jële ci banu Israil, mën ngeen leen a bañ a dëggal, mën ngeen leen a itam bañ a weddi, ndax mën ngeen leen a dëggal ci loo xam ne si dañ caa taxrif, mën ngeen leen a weddi ci loo xam ne taxrifuñ ko. Wa ala kullin yu mel noonu danañ ko indi ngir di ko istinaase. Borom bi subhanahu wa taala ne zalika loolu qawluhum seen wax la bi afwaahihim. Ah waaw, jenn wax daa mën a bàyyi ko fudul gimiña, buñ naan zalika qawluhum bi afwaahihim, wax joo mën a gis ci gimiñ lay bàyyi ko. Ñu ne kon bi afwaahihim day feddali, mi ngi mel ne wala tairin yatiiru bi janaaxayhi. Yatiiru moom kon ku ne xam ne bu ñu indi bi janaaxayhi itam bi janaaxayhi lay naawe. Yaktubuuna bi aydihim itam kenn ku ne xam ne yaktubuuna moom bu ñu ne yaktubuuna dañuy bind rek, jër ngay bind, boo indiwut bi aydihim itam ñu xam ne ci seen loxo la ñuy bind, kenn du bind tànk. Waaye loolu buntub ta'kiid la ak wane ne wax la joo xam ne rombut seen gimiñ gi, maanaam Isa ibnullahi génnut gimiñ fii, wenn dalil amoo ko ci, benn dalil amu ci, fii la, fii rek la yem. Moog Masiix, moog Uzayr ibnullahi, moog Masiix ibnullahi ñoo ci yem. Yooyu fii mu ne yow mi koy wax ci sa gémmiñ gi romb ko, ndax mënoo ci indi benn preuve bu leer, mënoo wax ne dara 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 lu leer loo ci mën a indi luy wane ne maanaam doomu Yàlla la mut. Léeg-léeg sax nga def ko koo xam ne sax moom dañoo xam wajuram far benn yoon. Loolu kon dalika qawluhum bi afwahihim, borom bi subhanahu wa taala ne loolu sax dafa nuroog waxi yéefar yi leen jiitu woon. Yudaahuuna qawla alladina kafaru min qabl, mudaahaat mooy mushabaha. Arab danaan imraatun dahya wa hiya allati la taxiidu li annaha shabahat arrijal. Jigéen joo xam ne du gis baax ndax daa duru, dafa xaw nuroo góor ci ñàkk gis baax, arab danaan imraatun dahya. Yudaa'ihuuna mooy dañuy nuru, yudaa'ihuuna mooy dañoo nuroo, dañuy nuru, yudaa'ihuuna qawla alladina kafaru, maanaam seen wax jooju dafa nuroo waxi ña weddi woon Yàlla te jiitu woon leen min qabl. Borom bi subhanahu wa taala ne qaatalahum allah, loolu du'a alayhim bil halak mooy Yàlla na Yàlla alag leen, ndax képp ko Yàlla rey maanaam dalik mooy alag na la. Am na ñu ne loolu buntub taajub min shanaati qawlihim, comme neen qaatalahum allah maanaam laanahum allah, Yàlla na Yàlla rëbb leen. Qaatalahum allah anna yufakuun, anna yufakuun mooy kayfa yasrifuuna an il xaq ila al batil, nan la ñuy bàyyee ak dëgg di dem ci ak neen. Mu teg ci moom Yàlla ne ittaxadu jàppe nañu ahbaarahum seen fóore ya, wa ruhbaanahum ak seen labbe ya, ñu jàppe leen arbaaban ñuy ay boroom min dunillahi bàyyi Yàlla. Al ahbaar jamu xibru mooy koo xam ne dafa mën a wax, ci lañ jëlee sawbun muhabbar. Am ñu ne jamu xibru la bi kasril xaa, maanaam xibru mooy fóore. Arruhbaan jamu rahib la, mooy ulamaau nasara, kama anna al ahbaara ulamaau l yahud. Buñ ne ahbaar mooy borom xam-xamu bu yahud, yahud ña ca doon ay borom xam-xam ay ahbaar lañ leen di tuddee. Bu dee nasaara yi ña ca doon ay borom xam-xam ñooñu lañ tuddee maanaam ruhbaan. Ñooñu borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne seeni nit dañ leen a jàppe ay borom bàyyi Yàlla. Lii bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng, am na bis boo xam ne dafa ko doon jàng, dafa teg Xaatimum nu Taa'i doon dugg ci jàkka ji, dégg yonente sallallahu alayhi wa sallam di jàng aaya bi naan ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min mu wedde ko. Daane ah man kat am nasara, am nasraani la, waaye nu ko jàppewuñu leen ay arbaab. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waaw ñoom duñ fekk lu Yàlla daganal ñu araamal ko ci yéen. Mu ne ko ah kay danañ ko def. Duñ fekk lu Yàlla araamal ñu daganal ko ci yéen. Mu ne ko danañ ko def. Mu ne ko loolu la Yàlla moom ci jaam ñi di. Buntub tahrim ak tahlil Yàlla koy def. Keneen ku lay tahlilal loo xam ne Yàlla da ko araamal mbaa mu lay araamal lu Yàlla daganal, kooku jàppe nga ko rabb. Te dañoo digaloon ne wala yattaxidu baaduna baadan arbaban min dunillah.
Kon borom bi ne ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaban min dunillah, ndax inil xukmu illa lillah, atte moom Yàlla doon ko sañ a def, def leen lii, bàyyi leen lii, Yàlla rek ko sañ a def. Kon ku ñëw di tahrim wa loo xam ne Yàlla da koo daganal, man naa laa may ngay naan sàngara, su ko defee la cay juddoo lépp ma des ko. Ittabi'u sabilana wal naxmil xataayakum wa ma hum bi xaamilina min xataaya min shay innahum la kaadibun. Wala yaxmiluna asqaalahum wa asqaalan maa asqaalihim. Ku la wax ne la ittabi'u sabilana wal naxmil xataayakum, toppal suñu yoon wi nu yanul la say xataaya, déedéet. Alla yawmal qiyaama wala taziru waazira wizra uxraa de, wa in tad'u musqala ila ximliha la yuxmal minhu shay walaw kaana daa qurba. Doonte sa baay la sax maanaa, walaw kaana daa qurba, mënoo mën duñ la wax kaay sa baay bi nga yenneekul ko dara ci bàkkaar yi, da ngay bañ. Wa in tad'u melut ne marché bi ñu ne sa baay kat ma nga yenoon lu diis, nga di ko wàññeel ngeen bokk dem. Te wa in tad'u musqala ila ximliha la yuxmal minhu shay walaw kaana daa qurba. Loola borom bi subhanahu wa taala di yeete ci ne ñoom dañoo jàppe seen axbaar yi ak seen rubaan yi arbaab min dunillah. Niki noonu wal masiha ibna Maryam, ñu jàppe ko rabbu ba tey. Wal masiha ibna Maryam defe naa dañ koo nasab, ñu ngi ko ataf ci rubaanahum, mooy ittaxadahu nasaara rabban maabudan. Loolu borom bi subhanahu wa taala da ci junjaale ne yahudi yi ñoom ndekete jàppuñu Uzayr mu nekk rabban maabudan, jàppewuñ ko mu nekk rabbu maabud. Waaye bu dee maanaam nasaara yi ñoom dañoo jàppe Isa mu nekk seen rabb, ke moo nañ ko jàppe ibnullah, waaye jàppewuñ ko mu nekk seen rabb. Wal masiha ibna Maryam wa ma umiru, tey te digaluñ leen illa li yaabudu, lu dul ñu jaamu ilahan wahidan, benn buur lañ sàkku ci ñoom ñu jaamu ko. Kenn jaamuloo wut nit Isa, kenn jaamuloo wut nit Muusa, kenn jaamuloo wut kenn kenn xanaa Yàlla. Wa ma umiru illa li yaabudu ilahan wahidan laa ilaha illa hu, moom mi nga xam ne benn buur amut bu dul moom. Subhanahu amma yushrikun, gën naa sell moom Yàlla liñ koy bokkaaleel, gën naa sori moom Yàlla liñ koy bokkaaleel. Subhanahu amma yushrikun. Borom bi subhanahu wa taala ne yuriduuna ay yutfi'u nuura Allahi bi afwahihim. Loolu nawun axar min anwaai dalalihim wa bu'dihim an alxaq wa ma ramawhu min ibtali alxaq bi aqawilihim albatila allati hiya mujarradu kalimatin sazija wa mujadalatin zaifa, wa hada tamthilu li xaalihim fi muhawalati ibtali din alxaq wa nubuwati nabi sidq bi xaali man yuridu an yanfuqa fi naarin azim qad anaarat bihi dunya wa anqashaat bihi zulma li yutfi'uhu wa yudhiba adwaahu. Maanaa yuriduna dañoo namm an yutfi'u ñu fay nuurallahi leerug Yàlla gi bi afwaahim ci seen gimiñ. Jant bi mbokk yi man nis na ko wal ba mu fayee? Déedéet. Képp koo xam ne da koo bëgg a tafli itam bay ba mu yor am musuwaar ci wetu ci loxo càmmoñam bi, maanaam bu noppee fomp fii. Bu jamono bi nga xam ne jéem naa tafli na yor ab musuwaar laa wax, téye ko ci loxo bi, bu noppee fomp fii. Ndax baw goo xam ne ab xajang koy baw jant bi dana tax mu fay? Déedéet. Nubaaxul kalbi laa tantafiu bihi shams. Yuriduna an yutfiu nuur Allahi, leerug Yàlla moos ñu bëgg koo fayee bi afwaahim ci seeni gimiñ, mooy di wane ne yonente bi du yonenteeg bëgg indi ay iskalaat yoo xamante ne lëntal nit ñi ba duñ xam fu ñu jaar. Yuriduna an yutfiu nuur Allahi bi afwaahim, waaye kan moo bañ? Wa yaba Allah, Yàlla moo bañ illa an yutimma, lu dul mu mottuli nuurahu. Am na fu Sëriñ Tuubaa bind lii: aba ilahuhu taala illa itmaama nuurihi alladi taxalla. Yàlla ci boppam moo bañ lu dul leerug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day àgg for force. Aba ilahuhu taala illa itmaama nuurihi alladi taxalla. Kon ñooñu li nga xam ne moom la ñu nam muy bëgg a fay leerug Yàlla gi ci seen gémmiñ, loolu mënta nekk. Wa yaba allahu illa an yutimma nuurahu walaw kariha alkafirun. Donte ñu weddi Yàlla dañoo buñ sañoon leeru Yàlla gi du tasaaroo itam faaw mu tasaaroo. Xam ngeen ne yéefar yi lépp loo xam ne mën nañ ko ci luy tax lislaam du dem def nañ ko, waaye taxut lislaam gàllankooru. Ndax ak leer moom li olof yi di wax rek, suul ker du ko tere muy feeñ. Ker ku ko bëgg suul itam du sotti, mbaa kon da nga amub jal bu mag ba noppi ker ga nekkaat ci kaw jal ba. Da ngay am jal bu mag lool, xanaa fii ngay am xel rek, fii ngay am xel ci ne maanaam mën ni su ko suul, waaye fii ne sa xel bu rëyut moom man ngay jël, da ngay jël di jël ba àggal gis ker ga ca kaw jal ba. Ndax borom bi subhaanahu wa taala ak leeram mëni su koo fay.
Loolu mu leer na. Ñenn ci doomu aadama yi rek seenu leer gi nga xam ne leer xissi la rek, dégg nga, jafe na yow sa jëm bopp nga ñëw nga mën ko fay, waxuma la borom bi subhanahu wa taala la nga xam ne mooy leerul xaqiqi nga ma jubloo wax. Wa yaba allahu illa an yutima nuurahu walaw karihal kafirun. Borom bi ne huwa alladi, Yàlla mooy ki nga xam ne arsala, moo yónni rasulahu, ab yonente, bil huda, boo ko yónni mu indi ak njub loo xam ne li ci nekk ci ay barahin ki mujizaat ki ahkaam kenn xamul nu mu toll. Luy wane ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni kenn xamul nu mu toll. Ki gën a tuuti ci xeet yi bu xalaatee tashriaat yi képp, julli yi képp, niñ ko yoonale, koor ñëw ci azaka, ñëw ci aj màkk, yooyu képp ku ci xalaat xam nga doomu aadama amul kàttanu mën a tëral yu mel noonu mukk. Huwa alladi arsala rasulahu bil haqq wa diinil xaq, ak diine joo xam ne diiney dëgg la, muy l'islam, li yuzhirahu, ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñal diiney dëgg jooju, li yuzhirahu ala diini kullihi, wala mu féeteel ko kaw ci yeneen diine yi ci des yépp, diine l'islam moo leen di féete kaw. Li yuzhirahu ala diini kullihi walaw kariha al kafiruna, doonte ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, mushrikoon la, walaw kariha al mushrikoon, jazakumullahu xayran, doonte ñi nga xam ne ay mushrikoon lañ, dañoo bokkaale Yàlla itam, buñ sañoon leerug Yàlla gi maanaam du tasaaro, waaye teewut suñu borom dana ko tasaare. Kon aaya bi ci sos mbokk yi ci la ñuy taxaw. Borom bi subhanahu wa taala ne an sabilillahi sax lay doon bu ko Yàlla dogalee. Bi nga xamee ne nettali na xaalu atbaai al ahbaari wa ruhbaani al muttaxidina lahum arbaban, zakara xaal al matbuin. Maanaam bi mu tuddee axbaar yi muy fóorey nasaraan yi ak ruhbaan yi di fóorey ñi nga xam ne maanaam ruhbaan mooy fóorey nasaara yi, axbaar mooy fóorey yahudi. Bi leen suñu borom subhanahu wa taala tuddee ñoom ñooñu nga xam ne ñoom lañ jàpp ñu nekk ay arbaab, dafa daal di tudd ñëw ci ñi nga xam ne ñooy matbuin yi, mooy ñi nga xam ne ñoom lañ topp. Maanaam maa ngi atbaa yi laa bëgg a wax, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo toppe, ñoom la doon tudd léegi, ñoom ñoo jàppe ñañ topp ay arbaab. Mu ñëw ci nag ñiñ topp ñoom ñu jàppe seen bopp. Xam nga léeg-léeg am ñu la jàppe rabbu te yow doo ko jàppe sa bopp, nga weddi ko. Waaye léeg-léeg ñu jàppe la rabbu, yow tam nga jàppe sa bopp rabbu di. Borom bi subhanahu wa taala nee na yaa ayyuha alladina amanu inna kathiran, du ñëpp nag, inna kathiran, li gën a bari, min al ahbaar wa ruhbaan la yakuluuna, dañuy lekk amwaala naasi, alali nit ñi, bil baatili, ci neen. Ñi gën a bari ci axbaar, borom xam-xam yooyu nga xam ne ay borom xam-xam yahud lañ, wala borom xam-xam yooyu nga xam ne ay borom xam-xam nasaara lañ, lekk alali nit ñi ci neen la ñuy liggéeyee. Ba léegi nii boo demee da ngay gis li ñu tudde sukukul xufraan. Defoon naa ne sax nekkatu fi, waaye nee na am na mbokk mu ne ma mi ngi fi ba léegi. Defe naa waajuru benn mbokk ci jotaay bi nee na ma ba léegi mi ngi am. Mooy da ngay dem def say bakkaar yu bëree bëri, ñëw ci ngise gi, lu mel ne bu fekkee ne xam nga buntu soosu nga xam ne fii waa ji dagg ab bee fa lay dugal bopp bi ñu jaay ko bee, lu mel noonu lañ la li ñuy wax ab subaak. Da ngay ñëw dugal sa bopp léegi daal di wax ne damaa def ay mooy Yàlla, ñu ne la ñaata la, nga wàññi, bii def naa nangam, bii def naa nangam. Su ko defee ñu calculer ko, ñu calculer mooy yooyu, bu jox la benn sec nga fay ko. Ba léegi nii am nañu ci dund, nga fay, nga fay, nga fay, nga fay, nga fay. Bu ko defee ñu ne la rabbu bi baal na la, waaw, rabbu bi baal na la. Mi ngoog, la yakuluuna amwaala naasi bil baatil, dañuy lekk alali doomu aadama yi ci ak neen. Waaye yow mi nga xam ne xam nga ne moos kayit woowu ñu la jox moos, yaa gën a xam ne sa bàkkaar yi demut. Daa am loo xam ne bu ko doomu aadama nangoo daf day doo toll rek dara jotu ko. La yakuluuna amwaala naasi bil baatil, du yem ci loolu de. Buñ yemoon ci lekk alali nit ñi ci neen nga mën a wax, waaye dañ ciy dolli ba noppi dox sa digganteeg doo xam yoonu Yàlla wi fii mu ne. Wa yasudduuna, dañuy dëddloo nit ñi an sabilillahi, yoonu Yàlla wi. Dañuy lekk sa alal te duñ ko lekk ci dëgg, ci neen lañ koy lekk. Buñ noppee nag daal di lay tuur li ñu tuddee ak lëndëm, ndegam manis na koo tuure ba dootoo xam fu yoonu Yàlla wa féete. Wa yasudduuna an sabilillah, maanaa nga xam ne diine l'islam moom noppi nga ko xam, wala ñu réeral la ba sharia Yàlla doo ko xam. Loolu nag ay sifa dong la, ay sifaat dong la. Ay xibru tudduñu benn nit, dañoo wax xibru aw melo la. Képp koo xam ne da ngay lekk alal nit ñi teg ko ci neen, boo noppee gëlëmal nit ñi ba ñu xam yoon Yàlla, foofu ngay dugg, amul sikki sàkk. Al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab. Dañuy wax qaayida bu am solo ci wàllu usul, mooy ibra toujours li ñuy bàyyi xel mooy baat bi ni mu yaatoo, waaye duñ xool la ko taxoon a wàcc.
Ndax buñu nee yonte bi sallallahu alayhi wasallam yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillaha, ñu ne yonte bi dong lañu wax, ñun waxuñu ñu. Ah, kon yaa ngay waaj a jël wenn sifa buñ sàkku ci yonte bi te fekk ñëpp lañ ko sàkku. Kon al ahbaar aw melo la, maanaa rahbaaniye kadalika aw melo la. Képp koo xam ne melow ñu lay teg ci ab barab ngir fonkeel, ngir ne sa borom xam-xam nga, ngay lekk alali doomu aadama yi te lekkoo ko ci ak dëgg, boo noppee dëddale leen yoonu borom bi subhanahu wa taala, loolee ci boppam da ngay daal dugg ci cadre boobu. Nasalullah taala an yandura ilayna bi ayni rafati wa rahma wa an yaj'alana min almuttaqin wa min alladina yataqabbalu a'malahum fi dunya wal axira. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.